Zone de captage, bassin bi nga xamante ni si moo waroon jël suñuy ndox, bassin bi nga xamante ni si moo ñu waroon épargner inondation, moo ñu yokk inondation tey, te moo ñu ko yàgg yokk. Chaque année que Dieu fait, bassin bi day fees di déverser waat ndox bi ci population bi. Donc boo xoolee bassin baa nekk nële au fond, xaar ma zoom ko, bassin baa nekk nële au fond, daa fees te mur yi ay briques lañ ko defaree, briques yoo xamante ni su ma ko xoolee sax mu daanu. Donc mur yi ñoo màbb, bassin bi ndox bi mu dajale woon yëpp pour évacuer ko da koy sottiwaat ci ñun habitants yi. Xoolal oto yi. Donc ndox bi dafay ñëw ba ci ba dépassé sa ndigg. Bu baaxee gis ngeen oto yi nii dañoo lóor, oto yi dañoo lóor, tu vois. Borom oto bi moom waxtu ko. Oto bii ngeen gis ne 4x4 la, gis ngeen dafa lóor. Ndox bi mooy couler di dem di dem ba ci autoroute bi. Autoroute baa ngi, autoroute bi c'est inondé, te ndox bi yëpp fi mu jógee mooy zone de captage. Te li ko waral mooy bassin zone de captage bi moo fees. Maanaam bassin zone de captage bi dafa dajale ci Sénégal bi yëpp ba pare ne non non, du ma ko yóbbu, dama leen koy delloowaat, mu delloowaat ñu ndox bi. Autoroute bi moo nekk nii côté Mariama Niass, EMG automobile ba Mariama Niass. Gis nga autoroute ba nekk nii, EMG automobile ba Mariama Niass. Nii la demee nii, yeneen gis